Àgg na ci wax ne kullu saidin qad raa qasaidi bil i'tiqaadi faaza bil xasaidi. Képp koo xam ni gis na mbindam te am ca pas-pas bu ak njort lu rafet rek, faw mu jariñu. Wax ne mbindam itam lii ab seyxu murabbi di def, jubbanti gi muy def ak sëriñu tërbiya ak sëriñu tarxiya, jubbanti yi ñuy def, loolu yi lay def ci xolub doomu aadama. Loolu mooy wetu zikr gi, mooy li mu wax ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat. Wet googu zintu lahu qasaid al adkaari mooy wetu tudd Yàlla gi, nga xam ne xeet tudd Yàlla yépp da cee ne, tàmbale ci salaatu ala nabi, am xasida yu bari yoo xam ne xasida salaatu ala nabi la. Sëñ bi sax moom mënta bind te julliwut ci yonte bi moom sallallahu alayhi wa sallam. Raamat qasaidi salaata wa salaam li zil mazaya zi jawaami al kalaam. Loolu bind na ci lu baree baree bari, ak am xasida yoo xam ne xasida yi tagg yonente bi la, yi tagg suñu borom ak sant suñu borom, wax xéewal yi ko suñu borom def, di ko defal, di ko ci sant, ak ñaan ak toroxlu ak yi ni demee. Xasida yooyu nag ma ne xasida tudd Yàlla, tudd Yàlla rek fa la ruuxaan ya tàmbalee, ndax tudd Yàlla zikr mooy cosaani doxub gaa yu baax yi, axwaali gaa yu baax yépp ak maqaamaati gaa yu baax yépp ci zikr mooy waruwaay wa cay jaarale gaañu. Ndax zikr moom suñu borom ci Alxuraan rek fu mu ko tuddee day wax ne na bari, te bu baree nga gis jeexit. Fadkuruni adkurkum, maanaam suñu borom man laa fàttali ko yow, loolu ci zikr nga ko mën a amee. Ana jalisu man dakarani, donte xadis bu am na wax, waaye am na ay shawahid yuñ ko mën a tegtaloo. Ana ma abdi ida, Buxaari nettali na xadis bu mel noonu, ana ma abdi ma taxarrakat bi shafatahu aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Zikr dool dafa am doole ju rëy rëy. Yonente bi àgg na ci wax ne xanaa duma leen xibaar lu gën li ngeen di def lépp ci ay julleek woor ak yooyu yépp, lu ko ëpp daraja, ëpp daraja yi jël sa alal jëpp di ko joxe ci yoonu Yàlla, ëpp daraja itam di dajeeg nooni Yàlla yi di cor seeni doq, ñuy cor say doq. Ñu ne ko loolu koy bëgg nañ koo xam, mooy leen dikrullahi taala, xadis bi imaam Ahmad net li. Tudd Yàlla, tudd Yàlla moo gaaw ci yóbbu la ca doxub gaa yu baax ya. Tudd Yàlla googee nag xasida yi tudd, xasida yi tudd Yàlla la, zikr la.
لوجهك الكريم جل نادرة أخلال
Xasida yi nag ruuxaaniya bi ci ne ak kawe googu ak rëyaay boobu ak daraja jooju ak li ci ne lépp, li ko jural mooy xasida yi sëñ bi da li nga njëkk a xam mooy day xasida yu sell, te itam ci géejug alquran lañ ko tànq. Fa am daaxuhu min aayi mawlaahu tuxraju. Waaye li ci gën a yéemu, nga xam ne moom dafa bokk ci ay jagleelam, mooy dafa sell, daray larax nekku ci, dara lu génn Yàlla ak yonenteem nekku ci. Bañ na ko ba sax xam ngeen ne arab yi buñ masaa di bind ak xasida faaw ñu def li ñuy wax xasal ci ay gent ak ay soxna yu ñu xamoon ak yu ñu demee. Waaye sëñ bi di wax ne xayyabtu andaami anil fuduli al yawma lillahi wa lirasuli, xayyabtu andaami anil taxazuli bi dimanin li mati xayri mursali. Nee na lii may tagge yonente bi sallallahu alayhi wasallam du ma ci dugal mukk xasal, di tudd ay gent ak ay bërëb yu yàgg ak yi ni demee. Gis nga fu mu wax ne jaawartu rabban kariman saana li qalami bil Mustafa an lagal aliyaai fa sanadi, nga xam ne ma ngay junj la Naabiga Azubiyaani waxoon ne yaa daara mayyata bil aliyaai fa sanadi aqwad wa taala alayha saliful abadi. Foofu la sëñ bi wax ne jaawartu rabban kariman saana li qalami bil Mustafa an lagal aliyaai fa sanadi. Bërëb yooyu nga xam ne amuluma solo, ëppale naa ko way tagg yi may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg mu def mu istidlaal wala mu tadmin wax ji, dugal ci wax yi kenn ci wax yu njëkk ya, waaye da koy jubbanti. Mën naa jël misaal ku mel ne Abdullah ibn Muawiya ibn Jaafar Taalibi ba itam moom waxoon ne kilaana ganiyun an axihi xayaatahu wa nahnu ida mutna ashaddu taganiyan. Sëñ bi bi mu koy junj dafa wax ne wa nahnu bi mawlaana ashaddu taganiya.
Moo tax mbindum sëriñ bi dafa set, laab, lépp luy larax ak njuumte ak wax ju dul noona sori ko. Yaqi xilaamiyal xataa wa sahwa. Di mbind moo xam nit ruuxaaniya bi ci ne bokk na ci li ko sabab mooy lépp dafa tuxoo ci allawxul mahfuz. Kitaabati min lawxihi tantaqilu, lépp dafa tuxoo ci allawxul mahfuz. Léeg-léeg mu wax ne maanaama rek moo fa tuxoo, waaye léeg-léeg mu àgg ci wax ne maanaameeg baat bi yépp fa maase bàyyi ko. Bokk na ci itam ruuxaane bi ci ne, gëdd gi nga xam ne moo ci ne, tawféex ji ci ne ci wàllu ruux ak li defar doomu aadama ak doole yi, maanaam zikr bi nga xam ne moom moo nekk ci xasida yi. Bokk na ca li ko ci def mooy day xasida yi leer. Wajaal tawaali fii anwaaran, ay jëmmi leer la, ay xarafi leer la, ay baati leer la yuñ dajale. Anwaaran, wajaal tawaali fii anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir. Leer googu moo tax Iblis ci boppam ñimewu ko. Hërëba min shi'riya iblisul marid, Iblis day daw leeru gu waxi sëriñ bi. Bokk na ci itam tawfiix ji ci ne mooy day bégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ida katabtu ibtasama al muxtaaru, am na fu wax ne kitaabati tubashiru al musafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa. Day bégloo yonente bi, yonente bi di am na fu wax sax ne adxaka rabbiya rasulallahi bi xattiyal muxzi abduwallahi. Waaye yonente bi day ree ba xaqataay léeg-léeg ci mbindum sëriñ bi, waaye nee na moo raw kënu ci Iblis itam. Bokk na ci li ko sabab itam ruuxaaniya bu mag boobu mooy lépp suñu borom da ko nangu. Day wax joo xam ne lépp suñu borom da ko nangu. Li mu wax ne qabila rabbul alamina kalimi wa sarra xayral alamina qalami. Bokk na ci tawfeex jooju itam maanaam li sëñ bi wax nga xam ne duñ ko bàyyi xel, yooyu moom xëy na maanaama dégg ko dëgg-dëgg yombut. Li mu wax ne lépp lu mu bind dañ koy yéegal yóbbu aras. Min nii qasaidi, min nii lahu qasaidi wa rufiat lil arsi wal kursiyi wa hiya nafaat inna qasaidi ila al arsi intaxat. Nga xam ne lépp day mbind moo xam ni dafa janloog, dégg nga, aras suñu borom ba, am relation bu dox ci diggante bi, am communication bu dox ci diggante bi. Ak li mu wax ne suñu borom mbindam ginnaaw bu alxuraan jàllee, xadiis yonente bi jàll, mbindam la gën a sopp ci mbooleem mbindi ñi ci kaw suuf. Ginnaaw ba itam yonente bi itam ginnaaw bu alxuraan jàllee, xadiis yonente bi jàll, mbindum sëriñ bi la gën a sopp ci mbindum mbooleem ku may moom. Àgg ci wax ne sunu borom ci boppam day puukarewoo mbindam fa kanam, dégg nga, ambiyaaw yépp ak awliyaaw yépp ak mursaluuna ñépp. Baha bi xatti Yàlla, bi xatti llaahu kulla mursali, loolu wax na ko ci bërëb yu bare bari. Baha bi xattiya fiaala saxbi. Léeg-léeg mu ne baha bi xattiya ibadallahi assaalihiina allaahu muxzillaahi. Nga xam ne mbindum sëriñ bi sunu borom da ciy bëgg. Muy mbind moo xam ne itam yemul fii ci kaw suuf, bu nee ba aljana des ko fa yëkkati di ko fa jàng. Xam nga loolu kon mbind mu am doole la sëñ bi. Wa bi luzumi tataganna alxuur wa bi xurufi tataganna alxuur, wax na ko ba tey. Léeg-léeg mu ne mbooleem li awliyaaw yi daw jëm ak borom xam-xam yi lañ daw jëm, loolee moo daw moom wut ci sama mbind man. Farra li nadmi wa li nathri kullu ma farra ilayhi al ulama wal awliya. Wa fi tawalifi al maqamati ijmaa. Léeg-léeg mu ne mbooleem xeeti xam-xam yi ñuy sàkk moom moo dajaloo ci biir mbindam. Yabusu xayral ilmi xatti fi sudur, nga xam ne xam-xam bi da koy sotti ci sa dënn moom mbind mi. Yii nag ay wax la yoo xam ni yu mat a jéem a xam dara ci li muy tekki, donte neexut a dégg dëgg dëgg. Léeg-léeg mu ne ngërëmul Yàlla ci moom da cee ne ci mbindam. Ila xattiyal baaqi yaquudu ridaahu. Léeg-léeg mu ne mbindam mi ci mu'jizaati yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk.
Wajal xurufi mujizatin nuxirat wa xayra xayratin la daykat duxirat. Jëmmi xasida sëñ bi, tur yi rek lu ci ne moo lay tegtal, dafa dala koy tegtal ci gëstu boo xam ne sëñ Mamour mi moo ko def. Damaa gis mu wax ne ci misaal, léeg-léeg dangay gis turu xasida gi day wane dara ci jeexiti xasida gi. Ci misaal dangay gis mu tuddee xasida gi mu layyinu sudur, nga xam ne lii day nooyal ab dënn, wala jësbatu sigaar an laibin li xidmatil muxtaar, wala masalikul jinaan, wala tasawudu shubaan, wala silaaxu ahlil xawf. Tur yooyu, al jawharu nafis ci misaal, silkul jawahir, tur yi lu ci dafa am ay junju yu ci ne. Maanaam xasidaay zikri yi da nga yëg ne ak xëcc mi ngi ci gu la suñu borom di xëcc ci jàng gi nga koy jàng, ci nag aadaab yeeg ak dawaab bi yeeg yi nga xam ne danañ ko wax bu ko waxtu yu mayee. Waaye dangay gis mu tudde leen xasida gi jës bul xulóob li allaamil xuyub, ah day ñoddi xol yi jëmaleen suñu borom, wala nuzhatul aashiqi fi madxi xayril xalaayiqi, wala taysirul muassaril maamul fi tawasuli billahi wal qurani wal rasul, wala fatxul fattaax, wala sullamul wusuli fi salaati ala nabi rasul. Muy dem rek, léeg-léeg mu junj ki koy jàng wala ki koy jëfandikoo moom téere bi, al abraar, xisnul abraar al hudaat, wala kanzul muhtadina fi salaati ala xayri mursalina, wala tuxfatul mutadarriina. Nga xam loolu melo yi ñi koy jàng la. Loolu mooy xasida sëriñ bi nga xam ne dafa dajale njariñi àdduna ak alaxira. Loolu sax léeg-léeg mu junj ko ci turi xasida yi, majmau an nuurayni ci misaal, wala matlabul fawzayni. Moo tax nag muy mbind moo xam ne du mbind mu woyof, ay wax la waaye du bokkut ak wax yépp, ay kàddu la waaye bokkut ak kàddu yépp. Qawli qawlun yuxjilul marjaana wa durra wal yaquuta wa sajjaana. Sëñ bi ci moom neexu ba neexu sax, moom ci moom yëgoon na ne maanaam waxam jii nii du wax ju simple. Moo tax nag mu mën a yëngal maanaam xoli mbooleem ku koy déglu te am dara ci leeru texe. Sëñ bi wax na ne ambiyaaw yi sax day yëngal seen xol. Haajal xasaayid yi quluubal ambiya maa al malaikati inda rabbiya, ak xoli malayka yi ña yenu aras. Haajal xasaayid yi quluubal xamala lil arsi wa hiya busharun lil kamala. Haajat quluuba jumlatil amlaaki xasaayidi bi nuuri dil aflaaki. Malayka yépp xasida yi day yëngal seen xol ak seen yëg-yëg ci suñ borom tabaraka wa taala. Haajat makaayidi makaatibi quluubal jundi wa dikrul xakimu kanzun indi. Haajat xasaayidi quluuba saalihiin, nit ñu baax ñëpp ak awliyaw yëpp. Haajat xasaayidi qalba kulla man lahu saadatu. Ba ci aras sun borom, ida katabtu tazza arshullahi jalla wa gaaba kullu jaanillahi. Ihtisaas boobu nag xëy na ñu bari man leen jaaxal naka la aras di yëngoo, waaye sëñ bi am na fu mu wax ne ihtisaasa ikraamin wa ijlaalin wa taadimin. Docteur Chouaïbou Thiaw gis naa fu mu ko wax ne arab yi yàgg nañu wax ne yahtazu fulaanun yahtazu lil makarimi, mooy irtaaxa lil makarimi. Ihtisaasu maanaam mbégte la rek la moo xam ne aras da koy am ci mbindum sëriñ bi. Gis nañ sunu yonente bi wax ne keroog ba Sayyidina Saad ibn Muaz noppaloo, mu ne ihtaza al inna anna al arsha ihtaza li mawti Saad ibni Muaz radiyallahu anhu wa ardaahu. Moo tax nag faw mu yëngal xoli murid yi. Fi mu ne gis nañ ci Buxaari mu nett li ne yonente bi masa tukki day am koo xam ne dara daaj daaj yu neex an jasa. Bu masaa daaj nag giléem yi ci moom dañuy yokk seen pëstéef ak seenu dox, di dox loo xam dawuñu ko dox. Ba mujj jigéen ñi nga xam ne ñoom la giléem yi sëf, yonente bi di wax anjasa ne ko rifqan bil qawaariir yi way xaka yaa anjasatu ruwaydaka bil qawaariir, defal ndànk, bàyyil daaj yi ngay daaj, ndax boo dee daaj giléem yi dañuy gën a daw, te boo jigéen ñi mën nañoo gaañu. Kon kaddu dafa am jeexit ju muy def sax ci lu dul doomu aadama, waxuma la ak doomu aadama.
Maaran naxat li Busayri wax ne maaran naxat adabatil baani riixu saban wa atraba al isa xaadil isi bin nagami. Sayidna Muhammad sax gis nañ keroog ba Kaab ibnu Zuhayr ñëwee indil ko xasidaam googee, def ko ci biir jàkka ji, yonte bi taxaw ci minbar bi mu jàng ko fi kanamam ak la ca xawoon ni ngeen ko xamee rek, nga xam dañ ko doon wër mu ñëw laqatu ba ñëw ci digg jàkka ji, jekkee rek jug tàmbali xasida gi. Baanat suaadu fa qalbil yawma matlub matbulu. Ci digg jàkka ji la yonte bi simbim bu bam sànni ko sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kooku wax ji dugg na ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ mag bi gis nañ xasida yi mës def ci moom dara, waaye keroog bi Cheikh Sidiya wax ne waxee ne yarda ida jarat al umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha la taxjubu al asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumatiha man taaha, dafa wax ne al aana madaxana, al aana madaxana. Kon waxi Sëñ Tuubaa ji itam tawfiix ji ci ne, doole ji ci ne, barke bi ci ne, leer gi ci ne, kattan gi ci ne, ruuxaaniya bi ci ne, boole koog neexiti wax ji nga xam ne loolu mu waxoon ila maliki qad qudtu fi xidmati nabi ajiban dahaman qad sama fi lugaatihi. Loolu moom ngeen gis léeg-léeg mu def jeexit ci biir murid yi, in def li ñuy wax wajdu ak tawaajud ak in demee, nga xam ne moom ki ko xamut nga xam ne moom dara du yëngal xolam, kooku moom yàlla na ko yàlla defal tawfiq. Waaye am na ñoo xam ne seen xol maanaam leerug yàlla da koy yëngal. Ida ihtazatil arwaaxu shawqan ila liqaa, ndax ruux gi mooy fàttali ko yàlla képp tax mu yëg tarab ar ruux yi, ndax ruux xam na yàlla, moom la bëgg, moom lay dàkk. Adduna bii, monde matériel bii nii, bu fi ñëwee dafa këpp fii tax mu fàtte lu baree bare. Kaddu gii nag bu ñëwee da koy fàttaliwaat suñu borom, moo tax ruux gi yëg mbégte. Mbégte moom yi nag mooy feeñ ci cër yi. Cheikh Abu Madian Xawsi yaakaar naa moo waxoon ne wa qul lilladi yanha an il wajdi ahlahu ida lam taduq maana sharabil hawa daana ida ihtazat al arwaxu shawqan ila alliqa tamayalat al ashbaaxu ya jahila al maana ama tanduru tayra al muqaffasa ya fata ida dakara al awtaana xanna ila al magna yufarriju biltagridi ma bi fuaadihi fatattaribu al aadaau fi lxissi walmaana kadalika arwaaxu almuhibina ya fata tuhazhisuha al ashwaaqu tuhazhisuha al ashwaaqu lilaalami al asna anulzimuha bilsabri wa hiya mashuqatun wa hal yastatiicu sabra man shahada al maana. Mi ngoog kon doole jooj yi moo nekk ci xasida ki koy jàng nag am na teggin yu mu ko war a jànge, waaye njëkk loolu maanaam bu mu waree taxaw sëñ Mamour nga leeral ma ko. Njëkk loolu ki koy jàng léeg-léeg fi ne day tuxu ci ay bërëb yu wuute, ci ay dër yu wuute, ci jardin yu wuute, di wat leer goo xam ne day tàbbi ca ruuxam. Léeg-léeg mu tàbbi ci jardin tawxiid ju kawe boo xam ne sëñ bi da koy waxante digganteem ak boromam. Waaw, akrib bi mugnin xafidin la sharika lahu fi lmulki walhamdi lam yulad walam yalida allahu jalla ilahun la nadira lahu qataan wa man bi siwa za jaa qad fanada lahu samawatu wal arduna jumlatuha ma shaa kaana wa ma lam yakun abada. Waaye léeg-léeg mu dugaat nag ci beneen dër boo xam ne dërub ubudiya la, xam ne nit ku amul dara, ku ñàkk te yëg ak ñàkk ci léppam mooy wax ak suñu borom. Waaye léeg-léeg itam nga dugg ci dégg nga jardin wala dërub wala géejug nag rida, yépp mënoon naa ci indi misaal nga xam ne kii jàng day jaar ci bërëb yépp, xasida yi fo yii rek la dajale. Léeg-léeg nga kii jàng dugg ci géejug nag gis taarub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa mulhiman qad waffaqa salla ala man xuliqa salli ala man xuliqa bok wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallim qad kaana daa tawassuti fi lxaddi jaali sututi wa lam yakun bil mufriti wa lam yakun bi aadami wa lam yakun mutahama wa lam yakun mukalthama bal faaqa kulla man sama min tamit li aadami. Nga xam ne da ngay gis taaru rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kaana yatuulu kulla man maashaahu fi kulli zaman wa kaana wasia al atan yadxaku bittabassumi yaftaru fi asna ibtisaam kal barqi aw xabbi algamaam wa daxkuhu yajlu dhalaam Ka surujin fi zulami wajhuhu mudawwaru wa huwa qamisun azharu wa huwa bahiyun asmaru murattilu takallumi. Léeg-léeg nga dugg ci geneen géej nag boo xam ne mooy géejug nag maanaam jaloore yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg nga dugg ci géejug tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg nga dugg ci géejug nag julli ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, julli yoo xam ne moom ci sëriñ bi rek nga ko mën a jullee. Salli salaatan tamla'u samaa wal arda ya man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u al kursiyya ya dal farsi wa yudxilaani al bisra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabiyi al muntaqa Muhammad. Salaatu gu rëy. Salli salaatan la tazaalu saatia anwaaruha kulla xijaabin qaatia maa salaamin nuuruhu yutahiru qalba almusalli wa bihi yumaharu ala alladi jacaltuhu wasila laka wa qaada lil huda wa qila. Léeg-léeg nga génn foofu dugg ci, dégg nga, beneen dër boo xam ni maanaam tagg suñ borom wala géejug alxuraan masal. Léeg-léeg nga tàbbi ci nag nga xam ne alxuraan moom ci ngay tuxu ci géejug tagg ko ak duy ci leeram. Alayka usni ya kitaaba rabbi wa anta li xillun wa anta xibbi waajahani bika albaqaau ya kitaab rabbi wa zaxzaxta li gayri al itaab anta alkitaabu wa siwaaka taabiu laka wa inni masikun mutaabiu raditu anka ya kitaabu abada bi gayri suxtin fa ulaaya abida diftuka ya kitaabu xallid lil qira. Léeg-léeg nga génn ci géej googu dugg ci géejug istigfaar nag, mooy astaghfirullah alazima wa atub ilayhi min dawahirin wa min guyub sa'altuhu bi haqqi wajhi llahi maghfiratan min jumlati almanahi tubtu lahu min jumlati sagairi maa alkabairi wa min damairi. Loolu yi mooy xasida sëriñ bi nga xam ne ki koy jàng ci géejug ruuxaaniya lay ne. Boo gisee gaa yi koy jàng nekk ci ruuxaaniya bu kawe, léeg-léeg duñ diggante kenn. Mooy xasida it dafa am aw njàngin boo xam ne man danaa koy wax lu baree bari. Am na ñett yoo xam ne mënta ñàkk. Moo xasida dikri yii nii mooy gaasuwaalub xol. Waalam bi anna dikra quutul qalbi, loolu la sëñ bi wax, mooy dundub xol, mooy dundub ruux. Waaye ci misaal bu ñu ko misaaloon ci oto, oto gaasuwaal képp tax koy dox. Boo amee gaasuwaal itam nekk ci lëndëm, daa war a am ay làmp. Làmp yi mooy xasiida yi xam-xam yii mënta ñàkk, ndax ci ngay xamee fi ngay teg sa tànk. Xasida xam-xam yooyu itam boo ci ngoyee itam yor say mu dib làmp ci yow ak xasida yi zikri yi, teewul war nga cee boole nag amub sëriñ, ndax oto faw mu am gasoil, waaye faw mu am làmp, waaye faw mu am itam kuy bijjanti làb gi. Lu ko mooy rek jafe-jafe am. Yii bu ci manqué rek jafe-jafe day am.
ورئيس في السماء والأرض يراد ما يسعى ويمي
Kon ñett yooyu benn amu ci, benn mënu cee ñàkk.
إليكم مدبرا.
Bu ko defee itam am na teggin yoo xam ne xëy na foofu laay jeexale, mooy ki koy jàng ci laab ba war naa laab, war naa, dinaa koy misaal ci loo xam ni sëñ Xalil mu baax moom mi ma wax, sama mag jooju moo ko misaal ci muntajau raayid ba ma wax lil wuqufi ala qasaid, wax ne tey boo dee xéwlu dañ lay digal nga raxas sa loxo, ndax boo ñëwee rek jël sa loxo dugal ci ndab li, boo xéwloo mën ngaa am feebar te fekk lekk gi joxu la ko, waaye microbe yi nga xam ne raxasoo ko te lekkaale ko moo lay indi feebar. Mooy xasida itam dafa am yéene joo ko war a jànge. Lu ko mooy la lay lor du bàyyi ko ci xasida gi, waaye ci sa yéene yu xajam yooyu lay bàyyi ko. Kon yéene ju sell di ko jàng te yàlla rek a tax, bañ cee wut leneen lu may ngërëmul yàlla, loolu yi yéene jooju mun ci ñàkk. Ki koy jàng itam xéewal gii nga xam ne moom nga xéewloo itam da nga ci jël quantité bu yem, lu ko moy fi saase rek day daal di feeñ ci yow. Gis nga xew yi boo amee ay tabaski yooyu, gone yi nga xam ne moom xamuñu li kii, da nga xam dañuy jële jële jël, waaye buñ fa saase rek da nga gis jeexe ji daal tàmbali feeñ boo jëlee lu ëpp. Xasida itam mooy dundu gu ruux, waaye ruux itam doo am na loo ko xam ne boo ko sëfee rek jafe-jafe feeñ. Moo tax da nga ciy jël lu tolloog sab dox ak sa dund te am ci ndigal boole ci. Lépp looy saxal fexeel ba am ci ndigal. Bu jamono ñëwee nag bërëb yu mel nii moom nga bëgg a jàng moom loo neex mën ngaa jàng, waaye li ngay saxal moom fe am ci ndigal. Laa tafaalu shay'an bi gayri izni fal iznu shartun fi qabuli shani. Waaye kenn ku ne am na lu gën a dëppoog jëmmam ci lekk yi nii.
Nekk noonu itam ruuxu doomu aadama noonu demee. Am na ñoo xam ne istigfaar moo leen gën a jubu, am ñoo xam ne zikr allah laa ilaha illa Allah demee noonu, wala istigfaar. Yow nag loolu mën nga ko tànn ci biir xasida yi. Moo tax kon ki koy jàng war naa laab, teewlu yéene, di jël lu dëppoog moom, tey teewlu dégg nga sëriñ bi njëkk muy jàng, mooy istixdaaru cheikh yi ak jublu xibla, toog ci bërëb bu laab, bañ koo booleeg ay wax mbaa seetaan leneen mbaa diglu leneen, te di tànn itam jamono yi nga xam ne moom la koy jàng. Ndax sëñ bi am na jamono yoo xam ne ci la daa jàng xasida, jànglu xasida, lu mel ne yoor yoor ak lu mel ne ginnaaw gee, ak itam yéene di ci yéene itam tarab bi mooy tër bi ak tërbiya. Ndax sëñ bi faggu na ci ki koy jàng mu nekk ak tërbiya ci moom, wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaaliin. Am na yeneen teggin yoo xam ni yu baree bari la, mooy tegginu dikr rek. Waaw, bu ko defee nag am lu mat a bàyyi xel, mooy léeg-léeg sëñ bi wax may yu baree bari ci biir xasida yi. May yooyee du cegeen lu mu wax rek yow mi koy jàng am nga ko. Am na ci yoo xam ne sëñ ba ci boppam moo ko moom, yoonu keneen nekku ci. Ndax léeg-léeg mu wax ne yaa waahiban wahabtali kun fa yakun, nun ñëpp bi seet nu jàng nuuru daare ni, waaye du ku ne ci nun am nga kun fa yakun. Ndax yaa ngi mbir yu tëy yoo xam ne boo yoroon kun fa yakun yooyu lijjanti ko na bu yàgg yàgg. Kon loolu mayub sëñ bi la, yaa waahiban wahabta lii, lu ci mën a bàyyi xel la, yooyu sëñ bi bo maanaam moo ko moom. Am yoo xam ni ci xasida gi la ne. Maa ngi doon junñi léegi ne xasida yi ni ngeen ko xamee rek, jëf yëpp dafa am jëmm. Jëf jooju fa rek fi ne am na jëmm. Boo duggee ci bàmmeel, xadis ba wax na ne julli day ñëw taxaw nii, asaka taxaw nii, sarxe taxaw nii, ni nga ko gisee. Wa wajadu ma amilu xaadiran. Gis nga ci alxuraan man ilayhi yasaadu alkalimu tayyib, maanaam kalim tayyib yasaadu, dégg nga. Kon jëmmi xasida gi ba ko sëñ bi liggéeyee dafa am jëmmi boppam joo xam ne jëmmi leeram la, wax wajal tawali fi anwaaran te nuur. Jëmm joojee nag dafa am loo xam ne ci jëmm joojee la ne, nga xam ne boo ko yàggee jàngoo mën nga am tawféex yi ñu donnale la ca ndonal ci lenn loolee. Waaye loola moom boo ko jàngee du jegeen yaa ko moom, waaye xasida ga ko def. Ci am na xasida yoo xam ni sëñ bi wax ne zintu xasaayida taduuru bayna al arsi wal kursi yi tamxul mayna, zintu xasaayida taduumu rasida kulla muaadin. Xasida yoo xam ni dañuy fuklu ñi nga xam ne dañoo noonu suñu borom tey feeñal noonoo ga, wajha rabbi qasida. Xam nga loolu xasida gee koy def. Léegi nag mu am nag yoo xam ne moom sëñ bi da ko fàggul, dégg nga, kii jàng, te loolu mooy ci xasida yu néew la ne, ñetti xasida rek laa ko seetlu, xëy na ñu am ñu ko seetlu feneen. Ci misaal nuuru daare gis nga wax wajal xurufaha busharatin tunir qalba alladi biha yusalli ya munir warfa liman biha yusalli dikra. Jalibatul maraqi moom bari na ca. Wa alihi wa sahbihi waghfir liman yaqra'u dha nizama fi kulli zaman wa hab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka almuxtaaru wa xutta ma alayhi min dunub ya malian bi jaayihi dhanubi wa hab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayra almuna ya man atatni kutubu hab liman xafidahu aw xasala bi ay wajhin binnabiyi amala. Yooyu mu ay ñaan yu bari la yoo xam ne kii jàngale ko sëñ bi fàggul. Lu mel ne bidaayatul xidma, sëñ bi wax ne waqbal bi jaayihi tihil bidaaya wa hab liman yaqra'uhu lwilaaya. Kon ñett yooyu lu mat a xàmmee la. Am na ci loo xam ni du jegeen yow loo gis ci xasida jàpp nga ne yow am nga ko wala yaa ko moom wala boog da nga yaa nga foofa. Déedéet, yow jàngal te yàlla rek a tax, yéene ci dégg nga maanaam tudd yàlla, zikr ak tërbiya ak yéene demee ak jublu ci itam ngërëmul yàlla képp tax laa jóg ak tudde ko yàlla, te li nga ci def muy ab dog boo xam ni da nga ci am ndigalul sa kilifa, loolu mooy la ci gën. Bu ko dee nag am na yeneen masala yoo xam ni laale na ak wàllu tudd googu, waaye maa ngi jéglu bu baax, xam naa jéem naa xaw ma ba xam li ma bëggoon a indi lépp indi naa ko, waaye la jël sëñ Mamour incha allah dana ko motli. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.